Xabaar yi ci wolof, asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam sëñ Fall, ñu ngi lay ziar. Gëj nañoo tardé ba nga demee ca naaree nag. Di la dalal jàmm, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yeeg grève bu ñu nas gannaaw ëllëg ci alxamis ji, ci àllarba ji ngeen baal ma, Union routière yu Sénégal. Li waral mer gi mooy dañoo tay ñu ne ci laaj-laajee gi ci yoon wi ñeel wàllum takk der yi, bu nu sañoon tracasserie yi dakk, moo waral seen ak mer ñoom Union routière yu Sénégal yi daw diggante Dakar Bamako. Liggéeykat yu Dakar Bamako ci wàllu saxaar gi bi yoon ñoom départu directeur général agence bi ñu dénk wàllum saxaar gi Sénégal la ñuy sàkku. Abdoulaye Lo dana koy tuumaal ne daa bëgg a teg loxo ci lépp loo xamante moomeelu kër gi la, di wàllum suuf, di wàllum taax ñeel Dakar Bamako ferroviaire. Moom kilifa gi taamuwul tontu ñooñe. Wàllu xibaar bokk na ca Casamance ak sulim dell gi, 1 milliard la laaj ci fànn woowee agence nationale bi taxaw ngir suqali koomu Casamance. Ña nga ca milliard googe ñu ne mooy li war ngir demini gi ca campagne tàmbali nañu ko ci ngir rek wàll yi séq boobu opération. Sport gi, Malal Junior Diagne la ñu ci àndal, wàllu caadaak Hadji Ndate Diop, yéene kaay ak Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Abdoulaye Diop. Dañuy tàmbaleeg lakk gu mitti goo xamante ni am na ci suba teel ci restaurant central bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Yàqu-yàqu yi bari na fa lool. Seede kenn ci étudiant yi fa, Seydou Mballo ak Hadj Ndate Hadj Ndiogou Diène.
C'est aux environs de 5 heures 1 minute que nous avons été réveillés par les cris d'un étudiant qui revenait de la faculté réviser. En fait, de là, il criait feu. Jamono ji may àddu nii, ñi nga xam ne ñoom ñooy sapeurs yi ba léegi ñoo ngi fi, ndax nag ku xam restaurant central xam ne bokk na ci restaurant yi gën a mag, te nag li nga xam ne moom mooy équipage bi également nekk na loo xam ne lu mucc ayib la. Jamono ji nag génnee nañ li nga xam ne moom mooy grille yi, dugg nañ ci biir, ñoo ngi jéem a saytu ani nan la ñuy fay li nga xam ne moom mooy lakk bi. La ñuy bañ kay mooy jàpp ne fay nañ ko, waaye ci ginnaaw loolu ñu gisaat doon leneen wala leneen amaat ci ginnaaw loolu. Xam naa moo tax ba léegi ñoo ngi ci biir, mais fu mu nekk nii daal mën nañ jàpp ne daal daanaka lu bëri ci li nga xam ne moom mooy lakk gi daal daan ñoo ngi koy fay jamono ji nekk. Yàqu-yàqu yi mën nañ ko estimer. Tey jii li nga xam ne moom mooy université dafa bëri restaurant yi ci nekk, mais benn restaurant bu demee ba lakk, maanaam restaurant central bokk na ci restaurant yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mag ci université bi. Donc moom bu demee ba lakk rek, ala kulli xaal li nga xam ne moom mooy jafe-jafe dinañ yokk, ndax nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ñeneen restaurant yi ñoom ñooy dalal it ndaw ñi, maanaam étudiants yi, rang yi dinañ gën a gudd. Ñun xamaguñu ani lan moo ko waral, mais nag njort nañ ni fii ak biir ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ñoom dinañ ci àddu, xam leen ñu ani lan moo waral li nga xam ne moom mooy lakk gi. Ndax nag sànq seen nañ fi autorités yi comme commissaire au point, waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo yor kaaraange bi fii ci université bi, ñoom ñëpp jamono ñi ñoo ngi fi taxawal di xool, di amal ab càmbar. Restaurant bi di central maanaam bokk na ci restaurant yi gën a mag, ndax am na yaakaar naa ñetti buntu biir central boobu médical ci la nekk. Mais bu fekkente ne léegi li nga xam ne moom mooy waañ bi ci boppam, maanaam fu ñuy toggee moom ci boppam moo am problème, donc du coup yeneen restaurant yi dinañ gën a surchargé waat, li nga xam ne moom mooy rang bi dina gën a métti.
Mu nekkoon ni seede jëm ci lakk gu métti am ci restaurant central bu université Cheikh Anta Diop. Syndicat yi yëngu ci wàllu dawal ak wata di Union routière yu Sénégal cib grève àllarba ji 19 ci weeru février bi nu ne ca Moussala ca penkub Sénégal. Foofee borom camion yëf ak transporteur yeneen yu Sénégal ak yu Mali ñoo andi sàkkondoor ñu ne ñu dakkal lu jëm ci wàllu laaj gi ñu leen di laaj koppar ci yoonu Dakar Bamako te bañ leen a daggaloo ñu fay ci anam yu dëppoo ak yoon. Dañu ci déglu kenn ci ñoom, Ibou Diallo moo toogal syndicat routier yi Sénégal foofee ca penku Sénégal. Ñu déglu ko Ibrahima Jabaxate.
Am loo xam ne état moo nu koy teg, am loo xam ne ay doomu aadama comme ñun ñoo ñu koy teg. Ñi ñu koy teg mun naa citer douane, citer police, citer gendarmerie. Dañoo monter maanaam ci kaw tali bi. Des fois nga gis koo xam ne day abusé wu ci kaw chauffeur bi, tooñ ko ba pare jël xaalisam. Bu ko leeree ne chauffeur bi bañ na ko jox xaalis, mu bindal ko loo xam ne infraction boo xam ne chauffeur ba du ko mun a lire, te bu demee ba hiérarchie am lire ko, day jàpp ne le agent bi bind loolu la chauffeur ba def, agent bi fekk loolu lépp amul. Problème yooyu la ñuy am, maanaam dañoo bëggoon xaalis bi nga xam ne moom lañ ñuy laaj ci kaw tali bi, ñu leen koy jox, ñu koy def seen i poste, di jënd ay oto, di tabax yi kër. Non, na nekk al xaalis boo xam ne askan wépp a koy bokk. Ñun li ñu recommandé mooy képp kuy monter ci tali, muy police muy gendarmerie, na la état jox reçu yu doy ba bu ñu oto ñëwee sa kanam am infraction, nga bindal ko mu dem fay trésor. Bu fayee trésor, xaalis boobu muy yow, muy man, muy góor xuma, muy keneen ak keneen ñoo koy bokk. Voilà, vraiment loolu bokk na ci suñuy problème.
Mu nekkoon Union routière yu Sénégal ci càkkuteef googe jëm ci daggaloo gi ñu leen di daggalooy koppar ci anam yu dëppoowul ak yoon ci seen gis-gis, ñu ne ci Dakar Bamako ci takk der yi muy gendarmerie, police, douane lañu ci joxoñ. Wàllu xibaar ba tey RFM, këru saxaar gi di Dakar Bamako ferroviaire, liggéeykat ya fa ñëw tuumaal directeur général ba ni daal bu agence chemin de fer yu Sénégal daa bëgg akimoo ñu ne lépp luy suuf ak taax di moomeelu kër gi. Ci weneen wàll ñu ngi sàkku départ am ak jëlem foofe. Abdoulaye Lo, intersyndical bi, ci conférence de presse lañu ko daal di xamle démb. Amadou Sabax Ba.
Ñi nga xam ne ñooy liggéeyee ci kër gi di Dakar Bamako Ferroviaire dañoo mer ba futu. Moo waral ci dimanche ji ñu dajaloo ci gaar bi ngir wane ko. Ñoom ñooñee di ñaawlu li nga xam ne moom la ñuy falfaañee lii di patrimoine foncier ak immobilier bi le kër, te ñu ciy teg baaraamu tuuma ki nga xam ne mooy directeur général bu Agence nationale des chemins de fer. Ma Anta Sarr nekk secrétaire général bu kuréel gi di SATRAI.
Chemin de fer googee am na ñoo xam ne ñoo taxaw gàllankoor ko. Kiñ ci mën a tudd nga xam ne ñun ay syndicaliste lañu. Te ñu war ñoo xam ne respecté jox ñu suñu dignité mooy Ablaye Lo moo ñu bind, moo bind syndicat yi, toogul ak ñun wax ak ñun. Man nag damay bëgg a jommi ci Sénégal. Tey falu naa, fal naa sama bopp, kaay leen seet ma guléet, maa ngi koy doog a.
Mu ñëwoon taxawu ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi, administrateur ak directeur général bu Dakar Bamako Ferroviaire dalal seen xel te xam ne seeni mëbët dina yegg ci ki nga xam ne mooy njiitu réew mi Kibili Touré.
Man dama ñëwoon rek dalal seen xel, wax leen ni président yéene gu rafet bi mu am si ñoom te yéene dépassé wul koo xam ne depuis 2 ans mu ngi fay ay salaire, 3 ans sax. Président dalal na seen. Man mii dama daw ñëw fii tey dalal seen xel. Si sama place gu tuuti dinaa delluwaat si ñoom pour nee leen ni am na ku leen tooñaat. Nañ ko woo mu bàyyi di tooñ, parce que tamit man munuma continuer di fay taal, président di fay taal, ministre Oumar Youm di fay taal, ministre Mayacine Camara di fay taal, mu am koo xam ne rek moom day boyal rek.
Ñu tudd ko ci mbir mi, directeur général bu Agence nationale des chemins de fer di xam ne fi mu toll nii fas yéenewul tontu ci yooyu le tuuma.
Diamniadio sëlëbe yoon la, waaye it bërëb bu bari accident waral ndawi gox ba démb ab dox la ñu daal di amal di sàkku ay ralentisseur, maanaam doo daan ak yuy maye woto yaak xelu yëf ñu wàññiku bu baax, moytu leen ak jëya ci seen ak njaboot. Naka noonu brigade sapeur pompier merga dem na ba ci sax ñuy arto daal di lëmbe ñu ne xew wanu fay waajal jëm ci teg doj bu njëkk bu stade olympique bu Diamniadio di le 20 février ci teewaayu président Sall. Abdou Diouf Diagne.
6 fan ci weeru février bi ñu génn, Mohamed Ndiaye di ndaw lu toll ci 18 at dafa ñàkk bakkanam ci accident fii ci Diamniadio. Way juróom wu jigéen di Aminata Sall ñëw bokk ci doxu ñaxtu bi nga xam ne ndawu Diamniadio dañ ko doon dox ngir ñaawlu accident yu bëri yooyu nga xam ne nemmeeku nañu ko seen gox boobee léegi.
Comme sama doom dem na, bugguma beneen xale dem ci anam bu mel nii, bugguma loolu. Du sama doom rek moo tax may wax, bugguma lu mel nii amatu fi. Nañ ñu dimbali suñu njaboot gaa ngi jeex.
Ngir wàññi limu accident yooyu ci tali boobu nga xam ne ñu bëri dañu fay jaar, ndaw ñi nekk ci Diamniadio di sàkku ñu wutal leen ay doodaan ak brigade boo xam ne waa sapeur pompier ñoom ñoo fay nekk. Pape Moussa Ba moom moo jiite conseil communal de la jeunesse bu Diamniadio.
Boo demee xool rapport gendarmerie ci fréquence accident yi, di nga gis ne Diamniadio dañ fa war def ay doodaan, parce que accident yu mortel rek moo fi am. Léegi lan moo tax mënuñu ñoo defal ay doodaan te Sébikotane am ko, te Bargny am ko, te bé accident dafiy am? Sapeur balaa ñoo yegg si di jóge Tëngéej di ñëw day def 2 heures de temps diggante Tëngéej ak Diamniadio. Oto yi pour ñu déplacer wu yomb. Léegi lan moo tax mënuñoo am ay sapeur yu nekk Diamniadio de manière permanente en attendant ñu defal caserne sapeur pompier? Loolu moo tax ñu taxaw tey wane li ñu metti.
Ndaw ñi nag di artu di xamle ni bu ñu wutul saafara seen jafe-jafe boobale bañu ñu ba daal di saboote ñëwu njiitu réew mi fële ca Diamniadio ngir teg xeer wu njëkk stade olympique ba.
Dinañ continuer lii te duñ ko dakkal. Président de la République moom mooy ndayu ak baayu bépp Sénégalais. Mi ngi fi war a ñëw le 20 pour poser première pierre stade olympique bi. Population bi yëpp dinañ mobiliser wu, def ay brassard rouge, def ay pancarte, xaar ko ci cérémonie. Bu ñëwee ñu ne ko ñun kat ñi ngi dee, ay doodaan la ñu bëgg, sonn nañu, tàyyi nañu, damm nañu, dee.
Doxu ñaxtu boobu nga xam ne ma nga jeexe ca buntu mairie ba nag, ay éléments yu gendarmerie ñoom ñoo ko daal di encadré. RFM Diamniadio, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, ñàkkum ndox ci gox yi ci xëcc ci Sénégal bokk na ci penku Sénégal, fu mel ni waa commune bu Saraya ci Kédougou. Ñoom ab diira ngile am ndox mooy jafe-jafe ba fa, rawatina it melo ga muy àndal ak fer bu bari ba ca waral kilifa yi mairie ba yëglu. Ibrahima Jabaxate.
Am ndox doon na lu jafe ci askan wi di yeewoo fële ci commune bu Saraya. Melokaan suuf si bu ànd ak xeer yu bëri moo waral ba nappe phréatique bi bëriwul ndox. Mu nekk ni ndox buy xeli ci robinet yi, donte sax bëriwul, waaye qualité bi moom doy na waar ndax fer bu bëri. Moo waral sax autorité municipale yëkkati seen kaddu pour laajte ndimbal ci autorité yi. Gassamo Dembélé mooy premier adjoint maire bu commune bu Saraya.
Ndox bi nekk ci suuf bi barewul, ay poche la. Ci poche yooyu tamit su ngeen def foofu ngeen installé par exemple forage, su ngeen rote ba beneen niveau foog ngeen arrêté, su dul loolu matériel bi day yàqu. En tout cas affaire ndox am na. Te li ma mën a yokk ci affaire ndox bi tamit mooy qualité bi, parce que am naa chance def benn atelier, Woon ne en tout cas norme yu ñu war a am, am na yu bëri dañu manqué fii Saraya. Appel mu ñuy lancé ci autorités ak partenaires yi mooy ñe ñu en tout cas ñu jàppale ñu, surtout état ñu jàppale ñu, même su fekkee dañu def canalisation mun na am. Da ngay wax rek day bëri xaalis, mais mun na nekk. Loolu moo yaakaar naa sax moom moo mun a arrangé affaire ndox Saraya, parce que ñu socle bi fi moo fi am ndox bëriwul. Problème ndox Saraya am nañ problème de, wax dëgg Yàlla.
Pour ñi am li ñuy naan, ñi nga xam ne am nañu ay moyens dañuy dépenser li toll ci 320 ba bu nekk pour jëndi ndox. Ñeneen ñi ñoom, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ndox bu bari fer boobu la ñuy yaakaar. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Bët Saalum Sénégal ñu wutali ca Casamance ak lu jëm ci wàllu sulim ndell gi. 1 million yi mètre carré nga fa yu ñu war a sulli li ndell ngir moytul askan wa ji ciy tukkee. ANRAC, agence bi nu dénk lu jëm ci suqalik koomu Casamance, moom dafa gis ne milliards yi li war ci liggéey boobee nga xamante ni tàmbali nañ ca defi jéego. Leeral yi Lamine Ba.
Déminage humanitaire buñ ko taxawandee ba léegi Casamance dooragul, waaye ci jamono jooju ñu ngay wëyal liggéey bu jëm ci wàllu ràññee gox yi nga xam ne nemmeeku nañ ne ndell yaa nga fa. Directeur général bu ANRAC jàpp ne weesu na million ci mètre carré yi nga xam ne soxla nañu déminage en Sané.
1 million 500 de mètres cubes fex nañ ba dépolluer ko ba nga xamante ne tey donc dindi nañu mines yi ci zone yooyu. Léegi li des mooy presque million ak 1 200 000 mètres carrés de zone moo des pour que Casamance mën a nekk zone boo xamante ne donc dafa tàggatoo ak mines yi. État bi tamit mu ngi ciy dugal loxoom bu baax a baax pour que li nga xam ne moom mooy koppar yi nga xam ne, parce que déminage dafa laaj koppar. Tey on évalue à presque 1 milliard 200 li nga xam ne soxla nañ ko pour ñu mën a dépolluer l'ensemble de ces zones là.
Benn pàcc bi mooy fexe ba xam fan la ndel yooyee ne, beneen bi jublu ci fexe bu waxtaan nga xam ne ñoom ñoo sekk li jëm ci wàllu processus de paix bi, ñu nangu li nga xam ne mooy déminage bi. Ba tax na ANRAC mu ngi liggéey ci wàllu woowu, bu sukkandikoo ba léegi ci kàddu directeur général bi lee.
Plaidoyer mooy fekk ñëpp ñi nga xam ne mën nañ leen seeti te ñi nga xam ne am nañ solo ci mbir mi, mën nañ yombalal mbirum dépollution bi, maanaam mbirum déminage bi. Donc fexe ba ñu waxtaan ak ñoom, ñu comprendre solo déminage bi, ba pare ñu yombal liggéey déminage bi, parce que liggéey bi donc ay équipe technique ñoo koy def sur le terrain. Donc équipe yooyu fu ñu mën a dem fu ne, donc il faut que population yi, il faut que acteurs yi, yeneen parties yi te ngeen xam leen, donc il faut que ñu nangu loolu.
Directeur général bu ANRAC di Ansou Sané moo ngi yëkkati yooyu kaddu ci inauguration maternité ba Sukk Papaay nga xam ne moom moo ko defaraat ci poosam. Mu bëgg nag nee ne soxna yi nga xam ne ñoo ngi fay fajoo, seen paj mi gën a ñoŋ. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Dañuy des Ziguinchor, Lamine, ak leneen xibaar ñeel étudiants yi nga xamante ni ñoo fa ne ca université Assane Seck ca fekk baax ci Kaffrine. Yooyu étudiant ñoom ak seen i jafe-jafe, ndax lim ba fa ci wàllu orienté gi dafa yokk, macha Allah, ci subvention di ndimbal yeleen seen mairie ak conseil départemental bu Kaffrine daa te dimbale tolluwul ne lim boobee waral ñenn ci ñoom amuñu dëkkuwaay, te it am na njeexite ci seenam njàng. Oumar Diop la ñu ciy déglu, mooy président association étudiants yi fekk baax Kaffrine ca ne ca université Assane Seck bu Ziguinchor.
Dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñun ñi ngi toog di xaar document yi nga xam ni moom mooy acté loolu, parce que li ñuy wax rek, xeexu tubaab këyit la, te suuf aussi këyit la baaxoo. Population bi ba tey ñi ngi fa toog di xaar këyit yi nga xam ni moom lañ leen autorités yi, à savoir les services techniques, war a délivrer pour aussi ñoom ñu mën a xam ne lii kat seen alal la, ñoom ñoo ko moom. 20 hectares yi nga xam ne aussi ñi ngi ko doon demandé pour site de recasement, 20 hectares yooyu aussi li ñu ko doon laaj mooy recasement ñi nga.
Ñu ngi jégalu ci élément boobu dëppoowul ci lenn ci melo ak lanu amoon yéene waxtaan ak yéen di nekkinu étudiants yi fekk baax Kaffrine ci ne ca Ziguinchor. Fàttali ne lu nu bëgg mooy subvention di ndimbal li tukkee ci seen maire rek conseil d'administration, conseil départemental, yokkute am ci, ndax boobaak léegi, macha Allah, lim ba dafa yokk ne ay étudiants yu Kaffrine ca nekk ca Assane Seck bu professeur Assane Seck bu Ziguinchor. Tàggat yaram, ñu ànd ak Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay la Jassane.
Bismillah.
Nu tàmbali ak wàllu fukkil bi journée championnat national bu Sénégal. Démb ca stade Ibrahima Boye bu ca Guédiawaye, ñaari tali dafa fa doon dalal ki équipe bi jiitu ji Teungueth FC. Danoo témboo, kon ku ca nekk ñoom am nga benn bit ci sa kangi morom. Bu ñu sukkandikoo nag ci Youssouf Dabo bi di entraîné Teungueth FC bi, équipe ba nga xam ne moo di bi jiitu daal, nee na nag xale mi danoo war a kon gën a liggéeyaat jëm ci am jatu gu wér ci kanam mi biti adversaire yi ngir mën a lakk seen i caax. Ci waxtu weneen waxoon, Pape Thiaw moom di entraîneur bu ñaari tali rafetlu liggéey bi gone mi liggéey ngir bañ a ñàkk seen digganteeg waa Teungueth FC. Charles Djigo itam Équipe bu Pikine ba dafa fa tëlee ba tey jii ñu nekk ci ay jafe-jafe, mën a sunoo gañee foofa seen digganteeg Mbour. Démb dañu ko daal di kon tembo ñu lijjanti, waaye dara mujjut am ba ñu daal di kon teqalikoo, ku ci nekk jël benn poñ yóbbu ci sa kër. Ñii nag di waa Pikine gëj nañu am ndam foofu seen digganteeg waa Njàmbur la. Ci Ziguinchor moom, gannaaw ba nu fa demee woon daaw géej, dem fa daaw am fa ay gàllankoor, jàng nañu bu baax ca la doxut woon ñoom waa douane yi, ba tax ñu daal di kon fexe laqarti dem daan équipe bi di Casa Sport 2 bal si 1 bal ci dara. Kon foofa muy ndam loo xam ne nag entraîneur ba di Joseph Senghor daal dina ko waxtaanee ak taskatu xabaar yi, naka la nase ay pexeem ba ndam la yegg si. Joseph Senghor, kàddu mi moo ngi ko dénk Lamine Ba.
Il y a 2 ans dama fi ñëw bëggoon contrer Casa, defar sama bloc d'équipe. Casa teel a dugal les 5 premières minutes, ñu dugal ñu but, donc son plan de jeu yëpp tombé à l'eau. Donc ma joué joué ba fin du match, mu dugalal ma beneen bi muy 2-0. Daaw j'étais bien, j'avais beaucoup de certitude dans le jeu, ñëw football Casa, bousculé ko fi ngeen ne woon football di dawal bal bi, mais Casa continue di Sarr Sagna bi football tey ci ñun moo dugaloon. Donc tey il fallait que ñu xoolaat la stratégie, plan de jeu bi. Tey vu sunu périple bu ñu def semaine bi, sunu match Kaolack bi, sunu escale bu ñu def Gambie, il fallait que tey ñu jouer avec une bonne stratégie, ne pas trop livrer, ne pas dépenser trop d'énergie. Donc tey moo taxoon tey ñu contenir Casa Sport, bàyyi ko ballon bi, parce que ñoom seen force mooy daw. Quand ils sont lancés, ils sont bien, quand ils ont leurs excentrés, ils sont bien. Donc xam nañ ne tey amatuñu talent yoo xam ne mën nañ créer décalage yeeg dribble ak yooyu, ay Kadim Sané, ay Richard Sagna. Donc tey c'est des joueurs besogneux. Donc ñun tey il fallait que ñu tëj jeu bi, bàyyi leen ak ballon bi. Du leen bàyyi ak ballon bi, ils sont pas dangereux, mais tant qu'ils sont lancés, tant qu'ils ont la profondeur, ils sont dangereux. Donc tey dañ leen contenir, jouer hold-up bi à fond. Am nañ ko premier mi-temps, deuxième mi-temps ñu amaat ko, dugal bal bi. Donc après on n'a pas cherché à faire autre chose, dañu gérer suñu résultat, parce que depuis presque xaw ma 5 ans, 6 ans duñu gagné Casamance. Donc tey suñu objectif match, c'était un point, au meilleur des cas de trois points. Donc tey Yàlla jàppale nañu, parce que Casa Sports mënoon nañu waat en fin de match.
Nu wax ni ci championnat Sénégal bi ca Déni Biram Ndaw fële ca boori Tëngéej yooya, ba léegi Génération Foot ngay wéy di ñàkk ci ay jongante ci ay suufam foofa. Démb waa Dakar Sacré-Cœur noo leen fa fekk ba noppi dóor leen 2 bal si 1. Entraîneur bu Dakar Sacré-Cœur Al Assane Fall lay wuyoo, nee na ndam loola ñu am foofa du ndam loo xam ni ndamu waya waya la.
Sant Yàlla rek, parce que ñëw gagné Génération Foot du ñëpp koy def. Toog nañ fi ay années yoo xam ne bon, kenn mënu ko gagné fii, mais bu ñu ñëwee fii tam ba gagné ko tam, dañuy sant Yàlla. Génération Foot, même bu dee dafa mal classé, du équipe boo xam ne da ngay ñëw rek war ko sànjaafale ko war ko mën dóor, mais su Yàlla defee tamit ñuy déplacé wu ñëw fii gagné ko, dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Li xale yi ñoo yéex a def li ñu leen laaj, bi ñu doon laaj ñu joué ko, dafa xawoon tuuti par rapport ak li ñu leen laaj. Même deuxième mi-temps bi ñëwee ci mi-temps bi, wax nañ leen tam ñu yokk ko, mais xaw nañ ko yéex a yokk ba ñu jël benn but. Bi ñu ko xasee ba yokk, dañ dem jusqu'à la fin des 90 minutes, ci lañ dugal deuxième but bi. Ñu koy gërëmee suñu Borom, di ko sant.
Ñu wax tam Alaaji ci lu tënku ñaari match nul yi nga xam ne moo tëj journée démb bi doxoon diggante Mbour Petite Côte ak waa Jàmbaar. Ku nekk am nga ñaar ci sa kangi morom. Ci diggante waa Snaps Excellence ak waa Gorée itam dana témboo, ku ne am benn sa kangi morom. Kon ba léegi Tëngéej FC mooy wéy di jiitu, am na 24, topp ca moom Dakar Sacré-Cœur ak Douane, ku ci nekk am nga 18. Ca suuf Snaps Excellence ak Génération Foot ñoom ñoo fa daal di fare. Ligue 2 démb Linguère daanu na ci Ndakaar lañ ko daanelee, 1-0 la leen waa Duc daal di kon dóor. Ca Fatick moom 6 but moo amoon ca match ba doxoon diggante EJ Fatick ak Kër Madior, ku ne am ñett sa kangi morom. Sonacos a ngi wéy ba léegi di lekkloo gaañi ninal ji, ndax dañoo dóor Port bi yoon 4 bal si 1. Bi mooy ñaareel bi match bu tegaloo bu waa Sonacos di dugal ñeenti but. Waa Wakaam ñoom dañoo daal di kon daan EJ Fatick 1 bal si dara. Loola moom mooy li ñu jàppoon ci championnat Sénégal Ligue 1 ak Ligue 2. Jeexal ak wàllu basket ci góor ñi démb. Louga Basket moo daan Mermoz 76-42. Équipe bu USO moom GIA moo ko daan 54 59-45. Ci waxtu beneen boo xam ne nag ASFA mooy militaire yi dañoo daal di ko noggatu étudiants yi nekk ci ISEC 85 35 50 la mujjee, muy 35 poñ yoo xam ne moo teqale ñaari équipe yi. Ci jigéen ñi, Ville de Dakar bi jëloon raw gàddu gi daaw tàmbali ñu tàmbali bu baax, ndax fa daal di dajeeg waa Thiès dóor leen 74-63 la mujjee. Jaraaf itam tàmbali ñu tàmbali bu am solo, ndax 72-48 la seen diggante mujjee ñoom ak waa INSEPS. Alaaji Assane.
Jërëjëf Mbalal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dalal Hadj Ndate Diop ci wàllu chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm.
Festival à ciel ouvert bu Mbumba ndar kepp nañ ko ni ki démb. Mu di woon fukkeelu ko édition boo xam ne nii ay waykat yu mag yoo xam ne nii ràññee nañ leen ci réew mi, ku ci demee ni Baaba Maal wala Titi bokkoon nañu ca. Daan nañu waxtaane tamit lépp lu jëm ci wàllu sellal ak yaxanal wàllum ndox. Abdoulaye Diop di suñu envoyé spécial foofa ca Mbumba.
Mbégte bu rëy la ci ki nga xamante ni moo jëmmal festival à ciel ouvert bu Mbumba ginnaaw fukkeel bi yoon ndajep aada ak cosaan bi, Xavier Simona.
C'est formidable pour nous d'avoir engagé ce
Lii dafa dal xel, modèle la ngir gën a mën a sukkali lii di aada ak cosaan. Ci atum 2010 lañu ko door, 10 at ci ren tey ñu ngi fii. Équipe ba ca daan liggéey, ñoom ñoo fi nekk ba léegi. Li ñeel wàllum caada gi fii ñoo ko door, kon tey ji ñoo koy eggale ba mu jeex.
Qu'on commence, c'est par la culture qu'on finit.
Xew-xew bi mu amal fii bëgg na ko yóbbu ba ca bitim réew.
Ci bu njëkk ba ñu koy door, dañ ko def ci wàllum alpulaar kese, ba waraloon na itam ñu woo Baaba Maal mi ko ibbi. Moo tax fukkeel bi tey moom moo ñëwaat. Ñaareelu édition bi amoon na Youssou Ndour. Atum ren gi nag dañu bëggoon ibbeeku ci biti réew. Loolee waral na ñu indi ñi nga xam ne ñoom ñooy Symphonie pour la paix.
Symphonie pour la paix.
Fukkeelu édition bu Faso bi nekkoon na ab prox ndoll ngir mën a waxtaanee yorinub ndox mi.
Ëllëg des nañ ci mën a sukkandiku. Ñi ngi wax li ñeel wàllum pétrole ak gaz, waaye xeex gi tamit ci leneen la, waaye faaw rek ñu mën koo jaarale ci li nga xamante ni moo di aada ak cosaan. Fleuve Sénégal bi doon na loo xamante ne day gën a jegale dëkk yi, gën a waxtaane ci wàllum ndox mi nga xamante ne tey ëllëg na xeluk askan wi, ab repère ku ci nekk war cee mën a gis sa bopp.
Ndar kàpp nañu fukkeelu édition bu festival à ciel ouvert bu Mbumba. Ay atelier de cinéma, waxtaan ci wàllum ndox ak i dépistage façon na itamit ci Faso atum 2020 bi.
Ñu wax jëmle ci beneenu festival boo xam ne ni ñoo ngi koy wàcc, muy film Femme Afrique, di festival bi njëkk ci wàlluk cinéma boo xam ne ni soxna yi lañ ko jagleel. Festival boobu mi ngi ci ñeenteelu ko édition, jàpp nañ ko 21 fan ci weeru février ba ci 8 fan ci weeru mars wi di ñëw ci Ndakaaru ak ci yeneeni diwaan. Xët wañ ca jàpp di tem ba ren di jigéen ak wàllum résistance. Fii la ñuy yem, dig daje ëllëg.